أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars jikko mooy njëlbeenu lépp. Mbokk jullit yi, kenn du sonn ci waxtaane jikko, kenn du ci tayal, kenn du ci yokkat. Foog ñu wax bu baax a baax a baax a baax, ndax dëkk bi ñépp a seetlu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, jullit ak yéeféer, soppeek noon, ñépp a xam ne jikko yi dañoo yàqu. Te jikko ju yàqu wala borom jikko bu yàqu, lu mu dugg mu yàqu. Boroom xam-xam yi nee nañ: iza kaana fil insaan asara xisaal, doomu aadama bu amee 10 melokaan, tisatun minha saaliha, juróom ñeenti yi baax, wa waaxida hiya suul xulq, benn bi mooy bu bon. Maanaa waa ji am na 10 melokaan, 10 jikko, waaye 10 jikko yi, juróom ñeenti yi ñoo baax, benn bi moo bon. Wallahi, boroom xam-xam yi nee nañ benn bu bon boobu dana yàq juróom ñeent yu baax yi. Jikko ju bon baaxul, jikko ju bon musiba la, moo raw poson, ndax poson moom day rey, waaye jikko ju bon dafay yàq doomu aadama bi, muy sangoo ko solu, nit ñi di ko gis dafa ne fekk yoo musiba la. Max la, xam ngeen max, max bu duggee ci bant day lekk bant bi ci biir ba mu jeex tàkk, nga yaakaar ne sa bant ma nga fa tege, nga ñëw laal bant ba rek mu moxoñoo sa kaw. Noon la boroom jikko ju bon mel. Moo xam mbokk la, moo xam xarit la, moo xam doom la, moo xam jabar la, moo xam jëkkër la, su fekkee jikko ji dafa bon, wallahi alazim, doo am ci moom ndam, doo am ci moom kontante. Foo nekk sa xol day tàng, foo toll sa xol day jeex, foo toll ci naqar ngay nekk, ndax jikko jee baaxut. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: ad diinu kulluhu xulq. Diine, soo déggee ñi koy wax, mooy lépp diine jikko la. Mu ne: fama faaqaka fil xulqi faqad faaqaka fi diin. Lépp loo gis doomu aadama perte ko ci diine wala doomu aadama perte ko ci jikko, diine moo fa amut wala jikko moo fa amut. Saa yoo gisee doomu aadama bu amul diine rek, xamal ne amul jikko, ndax diine ak jikko ñooy ànd. Loola tax nu war a góorgóorlu, mbokk yi, bu nu xeeb, bu ñu tayal, bu ñu yokkat, bu ñu sonn ci defar jikko yi, ci sonn ci jikko yi defaru. Sénégal tey fii mu toll, ñëpp ku mu mën a doon xam nga ne réew mi soppeeku na, xam nga ne réew mi yàqu na, xam nga ne réew mi yoon gi mu tegu musiba naaru laay la bu ñu dëpput. Waaye li ci doy waar, li ci doy waar mooy tey mag ñi bu ñu fi jógee, ndaw yi fan lañ leen di bàyyi? Mag ñi bu ñu fi jógee, fan la ñuy bàyyi ndaw yi? Fan la ñuy bàyyi sunu doom yi? Mbokk yi, sunu doom yi lan lañ nar a dundiwaat ëllëg su fekkee jóguñu léegi wax jëf? Sama benn yaay nee na ma: yéen a ngi wax, waaye sanction moo amul. Wax na dëgg, foog ñuy sanctionné borom jikko yi ñaaw yi. Foog ñuy teg ci yoon borom jikko yi ñaaw yi, yenn melokaan yu ñaaw yi, yenn jikko yu ñaaw yi, seeni borom foog ñu leen di tegaat ci raay bi. Ndax su dul loolu, defkat yu bon yëpp dañuy yaakaar ne kat lu bon dara nekk ci. Loolu ñuy wax ne picc mu lakkum geen day bëgg ñëpp sat seen geen lakk, ndax kat fu ñu egg dañuy naan ñëpp a yem. Loolu lañ bëgg, ñëpp yem. Nit ñi nag mënuñoo yem. Nit ñi am na ñoo xam ne rus nañu wax yenn yi wala def yenn yi wala. Looloo tax doomu ndey yi, mbokk jullit yi, wax ji li muy bari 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 bari, li ñu bëgg mooy ñun ñëpp ñu taxaw nekk benn, joxante benn loxo, delluwaat ca valeur yi ñu maam yi doon yar, delluwaat ci jikko yi rafet ya, delluwaat ci jikko yi sell yi. Lool dong dong moo ñu mën a musal.
Amul leneen leneen lu mën a sauver xeet wi lu dul delluwaat ca la Yàlla wax subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, lañu fi mag ñi bàyyiloo woon, ñu ko doon yare nit ñi, ñu ko doon toppatoowee doomu aadama yi. Lool dong tey jii moo mën a defaraat xeet wi. Li imaam Malik wax moo ci nekk, mooy lu baaxul woon démb mënta baax tey, lu nekkul woon diine démb mënta nekk tey diine, lu defarul woon doomu aadama yi démb ba ñu baax mënta defar tey doomu aadama yi. Fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaare woon ak Aboubacar ba mu baax, mu jaar faak Omar, jaar faak Ousmane, jaar faak Ali, jaar faak sahabatul kiram, góor ñi ak jigéen ñi ba ñu baax. Ñu nit bu ñu bëggee sunu njaboot gi baax, foog ñu delloo leen foofu. Yéen samay mbokki jullit, yéen mbokki jullit yi, góor wala jigéen, mag wala ndaw, nañu yëg ne àdduna munta baax su diine baaxul. Nañu yëg ne xeet mënta baax su diine yi baaxul. Yéen a ko bis bu nekk, innamal umamu al axlaaqu ma baqiyat. Soo déggee ñu naan xeet wi, xeet wi, xeet wi, mooy na fekk seen jikko baax. Su fekkee xeet wi seen jikko baax na, baax nañ. Su fekkee xeet wi amuñu jikko, xeet wu yées a ngoog, xeet wu bon a ngoog. Kon nag bu fekkente ne sunu baaxee, sunu réew baax, sunu lépp baax, waaw kon lan moo tax du nu delluwaat ca mbaax? Lan moo tax kon du nu delluwaat ca jikko ya? Lu tax duñu góorgóorluwaat di sellal? Lu tax duñu góorgóorluwaat ci sunu diine? Yal na nu Yàlla taxawu, yal na nu Yàlla sàmm, yal na ñu Yàlla teg ci siraatal mustaqim, yal na nu Yàlla won dëgg, mu wërsëgal ñu ne lii mooy dëgg, mu wërsëgal ñu topp ko. Yal na nu Yàlla won neen, mu wërsëgal ñu ba ñu xam ne lii neen la, mu wërsëgal ñu sori ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.